Ndeye Khady Ndiaye nit la koo xam ne dafa dëggu. Biñ ko xamee ba léegi ci dëgg lay dox. Ñun ci loolu lañ ko xam. Ñun ci loolu lañ ko xam. Te ñun duñu neexalaate, duñu parparloo pour nag, pour bu ñu juum. Parce que kulunaa yi bu ñu déggee li dañu ne waaw, gaa yaa ngi daw, ñu ngi neexal Ndeye Khady. Non, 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 non. Nous, on n'est pas dans des neexal. Ñun dañu ne ñun ci dëgg rek la ñuy dox te Yàlla tax. Ndeye Khady bu fekkee ne xamoon na dara lu bon.
Naby Vision.
Te waxu ko. Te man wax naa ak Ndeye Khady Ndiaye fukki yoon. Bu fekkee Ndeye Khady Ndiaye xamoon na dara lu bon, billahi wallahi tallahi, te waxu ko, loolu digganteem ak Yàlla la. Mais ndax ñun newuñu kenn fenal. Ñun dañu ne nit waxal dëgg bi te Yàlla rek tax. C'est ce qu'on a dit à toute personne. Dañu ne dites la vérité et rien que la vérité. Bi ma jotee Ndeye Khady, na nga def sama sister, wax ma lépp, toute la vérité. Et elle m'a donné toute la vérité. Et dans cette vérité, rien n'est différent de ce que nous avons fait. Dara wutewul ak li nga xam ne moom la ñu def. Ndeye Khady Ndiaye dëgg la ñu wax, te dëgg bi yépp la wax. Billahi wallahi tallahi, man Ousmane Tounkara, bu ma nammee protéger Ousmane Sonko ci ay fen, yal naa dee dem safara. Te kenn jaraluma loolu ci àddina. Lu ma mën a waatee ci àddina, dee dem safara moo ko gën a garaaw. Man du ma parparloo, du ma faral, du ma xeexal, du ma xulool kenn ci àddina. Mais nag damay wax dëgg rek sama aqulay taala, ndax xam naa ne bu dul dara damay julli, damay woor, te du ma tooñ, te bëgguma tooñ. Te bu ma tooñee it damay jéggalu, ndax doomu aadama bu ne xam nañu ne nul n'est parfait, ndax Yàlla bis bu ne ñu tooñ ko te ñu jéggalu ko. Bis bu ne ñu tooñ Yàlla mi ñu sàkk ki gën a kawe.
Naby Vision.
Yaa zil jalali wal ikram, bis bu ne ñu tooñ ko te ñu jéggalu. Donc man li ma bëgg a wax fii sénégalais yi tey mooy man Ousmane Tounkara dama bëgg a ñëw déjà loolu ginnaaw bi ma ko leeralee, ma jox leen tuuti jaar-jaar ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, c'est une dame très brave. Bi ma koy xam, je pense que comme ni ma leen ko waxee rek, bëgguma sax parparloo waat, mais moom dina leen ne Ousmane Tounkara bokk na ci doomu aadama yi ma njëkk ne Ndeye Khady, tu es une brave dame, nit ku baax nga. Te doomu aadama dafa soxor, te seen xol yi rafetul, te dañu ñaaw njot, dañuy jël nit jugé. Ba ci muuru bii, ba ci muuru bi muy muuru nii tey, wallahi billahi tallahi lazim, maa ngi nii sama loxo ci kaw, bokk naa ci nit ñi ko ne ah soxna si, boo doon muuru vraiment dina indi yiiw bu baax bi nekk ci yow, ndax wax yu yiiw ngay wax, waaye parfois look bi mën na laa yóbbaale ba yenn nit ñi jugé la look boobu. Wallahi billahi nii laa ko waxee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xëy na du man rek, ñeneen wax nañ ko ko, waaye gis ngeen tey mu doon jigéen bu set, jigéen bu sell, jigéen bu normal te yiw. Gis ngeen. Donc li Yàlla wax rek laa ko digal, waxuma ko dara lu bees wala lu beesul. Dama ko ne rek yaa ngi ci situation bu précaire, situation bu compliquée, te ay nit ñu soxor nga ko seqal. Macky Sall du affaire wax dëgg wala bañ a wax dëgg. Bu Sénégalais yi génnuloon résister, dafay lekk Ndeye Khady Ndiaye. Du affaire wax dëgg wala bañ a wax dëgg de. Sénégalais yi génn résister, baare ko yoon bi, moo tax Macky Sall n'a pas pu manger Ndeye Khady Ndiaye. Loolu mooy dëgg, ah, parce que Ndeye Khady Ndiaye a dit la vérité, mais the truth shall set you free. Wallahi bu fekkee ne patriotes yi jóguñu woon taxaw baare yoon bi xeex ak Macky Sall, ni kon Macky Sall lekk na Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nit ku baax la te jub.
Naby Vision.
Ndeye Khady Ndiaye nit ku baax la te jub. Man xamaluma ko dara lu dëng, te duma ko seedeel dara lu dëng. Donc may waxaat rek ak suñu mbokk yi, suñu xarit yi lay tàmbale ak suñu am di jàmm yi, bu leen kenn daaneel, kenn daaneel ci piège di dal ci kaw Ndeye Khady Ndiaye. Kenn bu mu leen daaneel ci piège boobu. C'est une bonne dame. Voilà, du ma juger nag nit, ndax Yàllaa xam nit ku ne.
Nit ku ne li nga xam loolu rek ngay wax. Nit ku ne li ngay def sa aqulaay taala. Man de gëm naa ne Ndeye Khady Ndiaye bi mu génnee dëggam la wax, aqulaay taalaam la wax, digganteem ak Yàlla la wax. Man loolu laa gëm. Léegi nag lan moo suscité génnu démb bi? Ñun ñëpp gis nañ ko fi, ndax gis nañu réseaux sociaux yi, yenn médias yi génn di ko sosal ne Ndeye Khady Ndiaye dafay waaj a ubbiwaat beneen salon Sweet Beauté. Xam nga wax nañu leen ne média Sénégal yi dinañu taal Sénégal, wax nañu leen loolu, on vous a dit. Média yi wax nañ leen ne Mille Collines, rajo Mille Collines yi bari na fi, rajo Mille Collines, télé Mille Collines bari na ci Sénégal, parce que on a des opposants milliardaires qui financent les télés et les radios pour créer vraiment des faux débats. Parce que Ousmane Sonko day dem Assemblée nationale suba. Xam nañu ne saa bu demee Assemblée nationale, buzz bi day rëy, li muy wax day rëy, li muy wax day amal Sénégalais yi solo. Ñu ne nañ ko jéem a déstabiliser waat li nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye ak réew mi. Loolu rek moo leen dugal ci lii. Léegi nag biñ ko defee, Ndeye Khady Ndiaye comme dame ndeysaan fragile, elle est sortie, elle les a répondu.
Naby Vision.
Léegi nag li mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Li ko ko wax loo ñu bari, ñii ne ay commentaire lañ la doon tontu, ñii ne du ay commentaire, ñii ne lii la, ñële ne lële la. Man daal li ma ci leer ak li ma ci wóor mooy Ndeye Khady Ndiaye, jusqu'à preuve du contraire, man gëm naa ne dafa génn bëgg a tontu ñële. Mbir mi nag jag gi yegg foo xam ne amaana mënoon na faa bañ a yegg. Loolu laa gëm man Ousmane Tounkara. Te encore une fois damay ne sénégalais yi ngeen dellu ginnaaw ci attaqué ndaw soosu, parce que c'est une bonne dame. Mais nag lenn lu ma bëgg a leeral ci côté ñi nga xam ne xamuñu, ñu bari dégg naa aussi ñuy bind, ñuy suscité, waaw am kóllëre, waaye nit dafa war a am kóllëre. Yéen gis ngeen patriote yi ku leen gën a am kóllëre, ku leen gën a am kóllëre. Ndeye Khady Ndiaye lépp loo xam ne bëgg na ko wala soxla na ko bi problème bi amee ba léegi, te ñu xam ne que vraiment problème bi amaana nit ku bon moo ko yëkkati buy Macky Sall, parce que dafa jël lu dul dara mu def ko dara ndax bëgg a faagaagal benn opposant. Ñun ñëpp ñu tourner autour de Ndeye Khady Ndiaye di ko jàppale. Bu ñu wootee li ci ñu jàppale, bu ñu wootee ket ñu jàppale, bu ñu wootee dajale ñu jàppale. Patriotes yi bàyyiwuñu Ndeye Khady Ndiaye benn yoon. Amul benn yoon bu ko patriotes yi bàyyi, amul benn yoon. Les patriotes ont fait un bouclier autour de Ndeye Khady Ndiaye. Ils se sont bien occupés de Ndeye Khady Ndiaye.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Ah, les patriotes se sont bien occupés de Ndeye Khady Ndiaye. Il faut ngeen bàyyi loolu xel. Boo leen liiree commentaires yi par exemple, est-ce que xam ngeen ne boo leen toppee commentaires yi, boo leen ko toppee doo leen yegg fi ngeen jëm de. Parce que fii ngay nekk di tontu kii, di tontu kële, ku nekk di bind yëfu dof, di la jéem a déstabiliser, di la jéem a wax loo masiba, di la accuser, di wax ay waxi dof. Léegi yow nga déstabiliser wu topp commentaire yi ba la nga xam ne da nga ko waroon wax nga fàtte. Donc lii ñuy def nii liggéey bu jafe la, di jàkkaarloo ak écran nii di wax ba pare di xool ñi lay bindal, ñii di saaga, ñii di fen, ñii di sos, ku ne di wax. Imaginez réseau bi bu tàkkee ci suba suba ba ngoon jot, ñaata fen ngeen ciy dégg? 190 000 duul ngeen ciy dégg. Ay nit yu wérul di ñëw di wax ay waxu naxa sa xandang, maa xamoon, maa waxoon, maa defoon, maa tojoon, yooyu rek ngay dégg. Waaye ce qui est important, nañu delluwaat suñu xel ci ndaw si. Ndaw si ci boppam nag, li tax ñu woote lii, dañuy yëgal sénégalais yi lan la Ousmane Sonko mën a def ak lu mu mënta def. Parce que ñu bari ñu ngi laaj seen bopp question: waaw, lu tax woowuñu Ndeye Khady Ndiaye? Lu tax? Mais Ousmane Sonko mënta woo Ndeye Khady Ndiaye. Ousmane Sonko mënta am benn communication ak Ndeye Khady Ndiaye, c'est illégal. Te alhamdulilah bi ko Ndeye Khady Ndiaye ci boppam confirmé, génn woon adduna bi yépp ne adduna bi yépp Ndeye Khady Ndiaye woon na leen ne moom musul communiquer ak Ousmane Sonko. Alhamdulilahi rabbil alamin, parce que loolu mooy yoon.
Man de, Ndeye Khady Ndiaye bu doon communiquer ak Ousmane Sonko ci suuf, je me dirais que Ousmane Sonko nous a tous trahis. Mais Ousmane Sonko mënta communiquer ak Ndeye Khady Ndiaye, ils ne peuvent pas communiquer. Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye dañu accuser kii viol ci salon, kii lañ ko accuser. Donc ñoom ñaar ñëpp justice daf leen woo. Bu doon Amérique, dañ leen di ne he amu leen droit waxante, amu leen droit jegewante. Loolu c'est normal. Lan ngeen bëgg? Ousmane Sonko woo Ndeye Khady Ndiaye, voilà, ça va bien, merci. Non, munu ko woo, munu ko woo, munu ko laal, munu ko jege, parce que loi bi permettre, la loi ne le permet pas. Ousmane Sonko kenn daf ko gën a gore. Ousmane Sonko ginaar sax boo ko deelee ci combat bi dem na sa kër jaala la. Mais Ndeye Khady Ndiaye boroom xam-xam la, xam na loolu. Ousmane Sonko naka lay mën a demee seeti Sénégal yépp, victime yi yépp, muy wax ak ñoom, waxul ak Ndeye Khady Ndiaye, te Ndeye Khady Ndiaye comprendre pour la? C'est parce que Ousmane Sonko amul droit wax ak Ndeye Khady Ndiaye, amul droit contacter Ndeye Khady Ndiaye, amul droit yóbbante nit ci Ndeye Khady Ndiaye, amul boobu droit. La loi l'interdit catégoriquement.
Naby Vision.
La loolu toog leen yéen ku leen yee 3 heures du matin ne Ousmane Sonko du gor, gorewul, nangam nangam, war ngeen xoolaat seen bopp. Ousmane Sonko, bépp nit bu am jafe-jafe ci Sénégal depuis 2021 ak léegi, soit dem na wala yónnee na. Lii man seede laa ci, man seede laa ci, ndax nee naa leen diaspora bi yëpp man rek lañ ci mës a jàpp. Benn nit la ñu mës a jàpp ci diaspora bi. Et il a communiqué avec ma famille, il a communiqué avec les personnes concernées jusqu'à la dernière minute. Il n'a jamais lâché. Donc nag on a d'autres relations, c'est une bonne personne. Loolu la. Ousmane, on a d'autres relations, nit ku baax la. Mais dama lay ne amul sénégalais ci Sénégal bu Ousmane bu am problème, bu am jafe-jafe, bu Ousmane fàtte. Loolu musul am. Chaque jour nee na leen naqar bi mu gën a am ci Sénégal mooy jafe-jafe bi sénégalais yi di dund. Loolu mooy naqar bi mu gën a am. Mais nag Ousmane mënul contacter Ndeye Khady Ndiaye. Pour yéen ñi bëgg a xam, c'est pas possible. Ousmane mënu koo contacter, mënul yónnee ci moom. Mais Mamour Diallo est toujours fugitif, mi ngi daw ba léegi. Et ban cas la? Cas Adji Sarr la. Adji Sarr fugitif la ba léegi. Donc Ousmane contacter Ndeye Khady Ndiaye mooy lan? Lu mu koy wax? Merci beaucoup d'avoir pas dire la vérité. Après léegi justice bi ne voilà, ñii dañuy mafia, dañuy deal, xamuloo. Mais imaginez, mais Ousmane, c'est quelqu'un qui doit changer l'Afrique. Kooku dafa war a dox ci ay sentiment ne voilà, ndaw si ñun ñoo bokk kaamee, bàyyil ma risqué. Non, il peut pas le faire. Ousmane ci dëgg lay dox. Wax naa leen, ñi xamul Ousmane Sonko ñoo ko xamul, mais ñi xam Ousmane Sonko te xam ko bu baax te examiner ko, billahi wallahi tallahi, il est l'une des personnes les plus dignes et les plus justes du Sénégal. Déglu leen ñi ko xam yëpp li ñu koy seedal, ñu ne adduna bi yëpp li ñu seedal rek mooy dëgg.
Naby Vision.
Dégg ngeen ay nit yu du daan julli, ñu ne leen Ousmane a tax may julli. Dégg ngeen ay fenkat fii, ñu ne leen Ousmane a tax may wax dëgg. Dégg ngeen fi ay nit yu musul xeexal Sénégal, ñu ne la Ousmane a tax may xeex. Dégg ngeen ay nit yu musul voté, ñu ne la Ousmane a tax may voté. Ousmane est une personne exceptionnelle et extraordinaire. Man dee naa leen sama wax du bari ci lépp, waaye xam naa ne lu ma wax rek sénégalais yi gëm nañ ko te damay saafara problème. Donc gëm naa ne affaire Ndeye Khady Ndiaye bi case close la, case close. Donc bàyyi leen xel ne Ousmane 100 ans ba léegi munta woon Ndeye Khady Ndiaye, c'est pas possible, parce que dañu nekk ci cas, ñoom ñaar ñëpp dañu nekk court, dañu nekk justice ensemble ci benn cas. Loolu 80 et quelques personnes dee ci. Amnistie bi ñu delloo ginnaaw, ñu war a atte ay nit yu bari. Donc dama ne Ndeye Khady Ndiaye manta wax ak Ousmane Sonko. Loolu mooy dëgg. Ok, Ousmane Sonko laa wax nag, mbaa déglu ngeen ma bu baax. Ousmane Sonko laa wax, Ousmane Sonko, je parle de Ousmane Sonko, l'actuel premier ministre du Sénégal, l'actuel président du parti PASTEF. Moom lay waxal. Amul droit communiquer ak Ndeye Khady Ndiaye.
Loolu c'est terre à terre dans la loi. Amul benn droit wax ak Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye nit ku exceptionnel la, nit ku baax la, nit ku jub la. Man xamaluma ko dara lu dëng, te damay wax, dama daan wax ak moom lu bari, mais ci dëgg, di bëgg a xam lan moo xew, ni mu xewee, kañ la xew, kañ la ñu dugg, kañ la ñu génn, kañ la diw ñëw, kañ la diw dem, kañ la diw wàcc, kañ la diw yéeg. Nekkuma nag ci parparloo, je ne suis pas en compétition. Donc bañ naa bu ma paree léegi rek ngeen taal seen live, maa toj àdduna bi, maa fi riiral, maa yëngal. Man nekkuma ci loolu. Man sama kër laa yëngal te maa ko moom. Boobu moom mën naa koo yëngal. Sama oto laa yëngal, boobu tamit maa ko moom. Sama soxna laa takk, boobu tamit maa ko moom, ak samay doom nag, yooyu maa ko moom. Donc tojuma fen, mais damay dox rek ci dëgg rek te Yàlla tax, parce que Yàlla dëgg la ba. Donc le cas Ndeye Khady Ndiaye, je peux vous dire que c'est une grande erreur. Benn communication la. Vraiment, ay doomu aadama dañ ko war a bàyyi xel.
Naby Vision.
Man munumaa dugg ci xelu Ndeye Khady Ndiaye xam ne Ndeye Khady Ndiaye mi voilà dafa sóoraale woon wax lu bon, dafa sóoraale woon wax lu baax. Déedéet. Waaw, Pro a fait un vibrant hommage à Ndeye Khady Ndiaye. Déglu leen, nit kuy wax ci discours, di wax waxu politique, di xeex pour défendre benn cause boo xam ne xam na ne ci fen la, Pro moo nekk ci dëgg, am na ci droit rendre hommage ku ko neex, parce que Ndeye Khady Ndiaye nag citoyenne sénégalaise la. Loolu c'est public, adduna bi yëpp gis nañ ko, mu rendre ko hommage, vidéo bi am nañ ko, mu wax ci moom yu rafet, adduna bi yëpp dégg ko. Loolu mooy dëgg. Wax na lépp loo xam ne mën na koo wax ci Ndeye Khady Ndiaye, muy lu rafet di lu baax, wax na ko ba mu ne nag sénégalais yi buñ ko mënee jàppale nañ ko jàppale. Mais nag bul fàtte, dans la loi, loi bi ni mu laloo, Ousmane Sonko ak Ndeye Khady Ndiaye nekk justice, Ousmane Sonko mënta contacter Ndeye Khady Ndiaye, mënu fa nekk di wax ak moom, mënu fa nekk di ko neexal, mënu fa nekk di ko xas, mënu ko wax dara, mënu ko wax, mënul laal, mënul jege. Point blanc. Mënul laal, mënul jege, sekkuñu loolu. Parce que nag Ndeye Khady Ndiaye nit ku dëggu la, dañ ko laaj ne ko waxal dëgg te Yàlla rek tax. Te ba léegi ñun bu dee am na beneen dëgg boo xam ne bëggoon na ko wax démb te waxu ko, te muy dëgg, na ko wax. Ñun dëgg rek la ñu bëgg. Nous on veut que la vérité, mais bëgguñu tappale de. Pour yéen waa kuluna APR yi di tappale fii bëgg a jaxase carte gi, wala am ngeen loo leen profité foo leen la ngaabu, déedéet. Nous on ne veut que la vérité. S'il y a une vérité qui est différente que nous ne connaissons pas, dëgg benn dëgg rek moo am ci àdduna bi, te dëgg Yàlla moom la bëgg. Te Ndeye Khady Ndiaye dafa génn wax dëgg ci Sénégal, et elle a le droit de faire que ça, parce que nit boo dee yow rek la ak sa bàmmeel te danga ciy wéet. Doomu aadama yi dee nii Sénégal yëpp, bu dee dañu dee ci fen, yéen xam ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye du nekk ci jàmm. Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci jàmm, elle est sereine. Léegi nag y a beaucoup de frustration au Sénégal, parce que nag nañu waxante dëgg, nguur gu bees gu ne noonu la, parce que y a des personnes qui ont investi leur énergie, leur temps, leur argent, ils ont tout donné. Am ñoo xam ne mer nañu, nee nañu fal nañu ñii, fal nañu lële. Loolu pour beneen jour la, is for another day. Ñii naan dimbali nañu nii, mais dimbali wuñu ñii. Bis bu ne ma jot nit, man ci sama bopp, des personnes très proches du projet,
Naby Vision.
pour ne pas citer des noms, parce que xaw ma ndax borom yi joxuñu ma autorisation, mais ay nit yu jege projet bi naan mënumaa jot fii, kenn financé wu ma fii, dem naa fii, wuti naa finance. Loolu bari na fi, loolu bari na fi. Man am naa ci ay une centaine de listes. Ma wax leen, gis naa ay coordinateurs yu may woo man pour am yoo xam ne bëgg nañ koo fa, am na foo xam ne bëgg nañ faa yegg. Ñu ne jéem naa fii, jaar naa fii légalement, lii mënumaa dugg fii, mënumaa génn fii. Lu ne dégg naa, lu ne, lu ne rek dégg naa loolu, lu ne laa la wax, dégg naa ko, lu ne rek dégg naa ko. Mais loolu, comme ni ma leen ko waxee, c'est un débat pour un autre jour. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye, Dégg naa aussi ci biir waxtaanam mu ne affaire Mama Aïda Mbodj. Mama Aïda Mbodj dafa war a recevoir Ndeye Khady Ndiaye comme ni muy recevoir sénégalaises yi yëpp ak sénégalais yëpp. C'est son droit le plus absolu parce que c'est une citoyenne sénégalaise et si elle a besoin d'investissement pour son business te mu yor ay këyit yu jaar yoon yu légaux comme ñëpp, dañ ko war a financer comme ni ñuy financer sénégalais yëpp. Loolu beneen débat la pour beneen jour. Loolu bu dee am na, nous on va essayer de contacter ñëpp ñu mën a contacter pour tirer les cordes, pour mettre les points sur les i. Loolu mooy dëgg. C'est ça la vérité. Munuñu ñun ñëpp ñu ñëw taxaw fii tey ñu ne Ousmane Sonko amul droit woo Ndeye Khady Ndiaye wala dugalanteeg moom. Loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko amul droit contacter Ndeye Khady Ndiaye, amuñu droit am benn genre contact. Et à plus forte raison le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye du contacter Ndeye Khady Ndiaye. C'est pas possible, c'est pas normal, parce que dañu nekk justice, kii mu accuser seen président wu parti la fi mu toll nii quoi. Donc le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye est président de la République.
Naby Vision.
Soxna Ndeye Khady Ndiaye soxna su baax la te jub, mais am na yoo xam ne mënta nekk, c'est pas possible. Boo ko bëggee sax mënoo koo def, c'est pas légal, c'est pas possible.